Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Ñëw mbokk yi si vidéo bu am solo, comme ni ñu leen koy defalee saa su ne, ñu ànd si ak Medoune Diop patriote, daal di koy amal di leen defal ay jàngat yu am solo, waaye ay révélation bi la yoon nag jëm si mbirum ki nga xam ne moo di Abdou Nguer. Ndax dafa am ñu jàpp ko ne wala ñu gëm ne moom xëy na dafa am lu mu xamal état bi wala déet, wala boog dafa am ñu ne si ginnaawam ba tax mu wóolu boppam ba bi la yoon mu défier procureur moom Abdou Nguer. Ñu teewlu Medoune ak jàngat yu amam solo yi nga xam ne def na ko si coowal ki nga xam ne nag moo di Abdou Nguer, nga xam ne tey jii nag woolu woon nañ ko ngir déglu ko si mbirum ki nga xam ne nag moo fi bàyyeekoo di Mamadou Badio Camara. Ñu koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko, xare ko àjjana. Ñu teewlu vidéo bi ak révélation yi si Medoune def, mu nekk vidéo révélation yu ama am solo.
Reewande gi nga xam ne moom la nekkee ci télé yi, émission bu mu jógee dem ca ba ca des, reewande goo xam ne léegi yëmaleetu ko sax ci état bi ak ñi ko dénk, waaye day dem bay jéem a attaqué ay juge, waaye defaat geneen reewande démb, reewande goo xam ne defe naa ni ma ko seetloo, man naam procureur seetloo ko, parce que dafa dévier dem procureur de la république. Dem biñ ko convoqué dafa dem di tontuyaat ne moom li mu bëgg sax li ko procureur sant bëggu ko. Procureur daf ko yebal ne ko, daf ko convoqué yebal ko ne nañ dem ñu déglu ko section de recherche, def naa suma juum. Mu ne loolu bëgg ko, moom li mu bëgg mooy jàkkaaru procureur de la république. Kon dafa dévier autorité, muy ak reewande goo xam ne ñu bari la jaaxal, ñu baree bari la jaaxal. Nasir mi keroog dafa dem ba naan ma est-ce que kii amul lu mu yoral état, parce que dem na bay tëkku ministre yi, nga xam ne sénégalais yépp a ci mer, ñu ñëpp a ci mer, parce que bi nit ñi di xeex jub jubal jubanti, damay wax ne ku munta jubanti ñu jubul, munoo jubanti, tey doo jubanti. Abdou Nguer démb dégg naa mu fen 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 ba soosal Sonko. Lan la wax? Li mu wax démb def na Sonko dafa saaga magistrat bi leen a saaga. Kan moo mën a wàccee benn audio wala benn vidéo bu Sonko saaga benn magistrat? Loolu ay fen lay kàcc la. Kooku la ñuy wax diffamé, diffamé. Mais li ci gën a yéeme, nga tooñ tooñ bu mel noonu koo xam ne Yàlla da koo génnee àdduna, muy procureur bi nga xam ne muy ku nga xam ne mooy Badio Camara, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Badio Camara, wax dëgg Yàlla, comme ni attekat Sénégal li fi Macky Sall defoon, nga xam ne daana fi def loo nit loo xam ne ñëpp xam nañu jaarul, te moom moo ko wax, parce que jamono ji fi Badio Camara nekk di dund ci la Macky Sall taxaw ne leen document yii nga xam ne nit day def dara ñu war koo topp, man maa teg sama conco carrément. Ousmane Sonko bi ko état bi bëggee xeex jaaru ko ci ay ennemi, déedéet, ci juge yi la ko jaar. Mais lu muy dëgg, ñun ñëpp gis nañ Maham Diallo bi mu fi jëlee Sonko yóbbu ko chambre criminelle, mais Sonko dafa dem Kër Massar de ko ne ko du ma criminel, tontu ko ba tontu bu dis gan lam ko wax muy dëgg. Parce que dama ne nan la si juge bi doon atte man a xam ne Ousmane Sonko du criminel, ka ko fa renvoyé xam ne criminel la, mun nga rek. Mais ñun bi ñuy xeex dañu waxoon ne du crime, loolu la ñu waxoon, parce que dañu waxoon ne criminel la. Criminel mooy dafa def crime, dafa violé nit, yor ay armes, ñu ne du dëgg. Yàlla suturaal ma, xéewal ma, ma fekk ma bokkoon ci xeex ba. Aka ma doon naqari, aka ma doon am gàcce keroog la ma doon xeex, bu fekkoon dañ ko atte ñu ne ko waxoo dëgg, crime nga def, mais Yàlla def na kenn condamné ko ci loolu, déedéet, loolu amul de. Nan lañ waxoon nun Sonko ne du dëgg, mais Maham Diallo xamoon na ne du dëgg. Juge bi ko àtte sax dama ne àtte ba ku ne xam na ne jaarul yoon, parce que dossier bi du woon loolu. Dëgg la, procureur bi moo ne ko comme mënoo ko topp ci crime bii ma fi indi, toppal ma ko ci naa ci loo xam ne defe naa Socrate lañ ko àtte 1960 xaw ma, muy lu yéeme, muy fenn kese. Parce que waxoon naa fi ne juge bi boo ko condamné woon, donte Sonko, waxoon naa fi ne dëggu gi mu dëggu moo koy yàqal lu bari, ndax keroog ba mu defee entretien ci Walfadjri, keroog ci laa ne problème dana am.
Que Sonko dafa def benn entretien Walfadjri ne leen dossier bi kenn mënu ma cee condamné, te it bis buñ ma àttee condamné ma ci la dossier bi du loo ko tàmbali. Loolu mooy indi problème, loolu la état bi xam, loolu la état bi xam. Procureur bi nga xam ne moom falsifié woon PV bi ne ay la yéwén, waaye mënoo ma ko condamné, parce que waxoon naa ne loolu le juge ba def xam na ko de. Nee naa bu ñu condamné woon nit ci kuñ jiiñ viol, certificat ba ne viol amul, te juge bi def loolu bàyyi na ay nit. Parce que là Kaliphone dañ koo bàyyi, ñu ne dañ koo jiiñ viol. Kaliphone dañ koo jiiñ viol, ñu ne Kaliphone bi ñu ko jiiñee viol bàyyi nañ ko, ñu ne ndax ñu ne certificat moo ko setal. Ñëpp fa kenn fàttewu loolu, kenn fàttewu ko. Te Kaliphone sax mbir ma gën a critique, ndax lu bon ba gis nañuy jàppanteeg oto baag nangam, ñëpp xam nañu ñoo fa bokk nekk. Du dëgg, ndaw si wax, Kaliphone wax, ñu ne certificat ba de seetal na ko. Sitor Ndour ñu condamné ko ne certificat moo ko taxal. Gannaaw gi sax am na dañ ko mujj bàyyi. Gannaaw gi dañ ko mujj bàyyi, lañ ko bàyyi, defe naa ñëpp xam nañ ko. Dañ ne dafa am bénéfice de doute, bénéfice de doute la ñu mujj wax. Te donte ku ne dégg na yaayam lam wax ak xale bu jigéen beeg la ca xew, mais dañ ne bénéfice de doute ci la am bañ bàyyi ko. Yérim Seck ñu condamné ko ci certificat, doomam ñu condamné ko certificat. Sonko ñu ne ko yow kenn du la condamné parce que yow Sonko nga, yow li lay condamné mooy non, kenn mësul dégg li certificat mënu du la taxal de, certificat moom seetal na la. Parce que waxoon naa la de ba sama grand di jéem a saay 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 saay, dama ne ko ah li ngeen wax ne moom ngeen ko fekk de ñaare foo ko masaan fekk sëy day am, waaye comme ni leen sëy amul moom loola dàqu na. Loola moo waral ñu bëggoon rey Alxuseynu Gay. Damay wax ne Alxuseynu Gay la mbind ci kayit ba bu fekkoon ne dafa arrangé état bi, mais kenn du ko topp, kenn du ko jàpp. Waaye bañ ko neexalee mu bañ, dañ ko bëggoon a rey. Loolu defe naa wax na ko, dajji këram, toroxal ko, lu ne ñu def ko ko. Kon Sonko est normal mu taxawoon wax ci liy xew ci Sénégal ne lii ñu may teg du dëgg du yoon, di ko jaar juge. Taxaw fi wax Birahim nu mu tudd Baaxum carrément ci alaaqa boo xam ne amoon na ko moom ak Ibrahima ak Baaxum carrément. Soxnaam bam feebar, yaayam bam feebare, sama soxnaa daan togg daan ko indil, wax la ca xew, wax ju rafet mu wax ko ci ñoom. Léegi nag buñ demee ci, buñ ñëwee ci ki nga xam ne mooy Badio Camara, man naka jekk dama gëm loo xam ne dama am lu ma gëm, gëm ko démb, gëm ko tey, gëm ko suba. Man xam nga li ma bañ mooy dee ci mbon, comme ni ko alxuraan waxee, dee ci mbon. Ba gis sama grand moom ma koy ragalloo di ko wax ne ko dellu gannaaw bala ngaa dee, parce que di fen ba xëy dee, loolu kenn mënu ci dara. Ngeen bal ma. Mu ne li may bañ ñaare mooy dee ci mbon. Lan mooy dee ci mbon? Mooy di def lu baaxul ba dee ca. Loolu moo bon, loolu moo bon. Damay wax ne Firawna sax da ko bañoon. Firawna li muy bon bon bañoon na loolu. Ah si, bañoon na ko de, wallahi bañoon naa dee ci mbon. Loolu defe naa lu ñëpp jàng nañ ko. Donte fa mu ko bañee est trop tard, na ko alxuraan waxee, est trop tard, est trop tard. Waaye ngeen bal ma. Waaw koy mbokk yi, ma ne leen Firawna li muy bon bon bon, mais mujj na bëgg a génn ci mbon nga. Ah si, ma ne la wax de, waaye ba mu koy def dafa fekk ne dafay yéex, daf koy yéex a def. Man fe ne alxuraan loolu la ko wax, loolu la ko wax, est trop tard. Yàlla ne tuub du noonu, da ngay tuub bala ngaa dee, waaye du da ngay dem ba dee gaara nga ne da ngay tuub. Moo tax wa laysati tawbatu lillazina ya'maluuna sayyi'aati hatta iza hadara ahadahumul mawt qaala inni tubtu al-aan, inni tubtu al-aan, wala allazina yamuutuuna wa hum kuffaar. Boobu bi gën a bonati nag, yamuutuuna wa hum kuffaar, dee fekk weddi nga yàlla. Waaye naka noonu nga xam ne da ngay dee nga da ngay gëm yàlla. Yàlla na ko du mën a nekk, du mën a nekk, déedéet. Al aan moo tax mu ne ko al aan wa qad asayta min qablu wa kunta min al mufsidina. Lu tax bokkoo ci ñay defar, bokkoo ci ñay yàq? Moo tax ku ci nekk ci war na bàyyi xel loolu. Badio Camara, yàlla na yàlla xaare ko àjjana. Badio Camara lan moo xew? Dëgg la, Macky Sall moo fi nekkoon di bon, di def lu bon, jël loxoom teg ko ci justice bi, am ñu ci àndoon ak moom. Mais ndax Badio Camara loolu la mujjee? Yàlla na yàlla yërëm ko. Mais non, déedéet, déedéet, mujjul loolu, mujjul def loolu, ak dundam mujjewul loolu. Loolu mooy dëgg. Lan la mujj def? Lim mujj def mooy ñun ñépp yëguñu ko woon, wala boog ñu bari ci ñun yëguñu ko woon, waaye gannaaw gi leer na, moom moo ko wax bi dee France ni Macky Sall ndeke bind na ko leetar.
Di ko wax ne ko damaa bëgg a bokk ci élection yi, mu ne ko mënoo cee bokk. Wax na ko wala waxu ko? Macky Sall weddiwu ko de. Loolu ñu bari ci noonu daf ñu rawoon. En tout cas man loolu ku koy dama ko yéex a yëg. Waaye Macky Sall ndeke yëmu ca. Bi mu demee ne ko dama bëgg ci élection yi, mu ne ko mënoo cee bokk. Dañu ñoom ñëpp dañu nëbb loolu waa APR. Ñu bari ci ñun yëguñu ko ne Yàlla même man yëguma ko woon, yéex naa ko yëg, gannaaw gi laa ko yëg. Mais yëmu ca. Dafa xëy defi plan ne leen yéen laa wax, yéen ñi nga xam ne yéen a war a valider sama candidat, ngeen ne ma mënoo bokk, dafa am ci yéen tudd ñaari nit ñoo xam ne dañ leen a ger, te ki leen ger mooy sama candidat man Macky Sall. Ñoo ñooy ñan? Mooy Cheikh Tidiane Coulibaly ak keneen ki, ñaari nit la tudd. Cheikh Tidiane Coulibaly muy magu Abdou Aziz bi, defe naa Abdou Latif bi ak keneen Cheikh Tidiane Ndiaye xaw ma, en tout cas ñaari juge la wax ne ci conseil yi gën a fo yëkkatiku, mu ne dañ leen a ger, te ki leen ger mooy Amadou Ba. Daal di taxaw publiquement ne ci loolu dama ciy dàq élection yi. Macky Sall la ko def wala defu ko? Daal di wax ne damay dàq élection yi, li ma ci jublu mooy fexe ba xam yéen ñooñi kan moo leen ger ak lu tax ngeen nangu loolu. Daal di daw dem assemblée nationale. Ba mu demee lëm bëgg assemblée bi dëggal ko ko ne ko li nga bëgg lañ lay defal, dañ koy dàq ba décembre. Mu taxaw ne day defi enquête pour xam juge yooyu ñu ger kan moo leen ger. Macky Sall moo leen tuumaal tuuma ju toll noonu. Bi mu ko defee ne day dàq, ñu ne ko élection yi mënoo ko dàq, na nga koy respecté ci date bi nga ko jàpp, date bi war a nekk. Mu lànk di parrainer nit ñi njiiroo ne du ko jàpp, lànk ko. Cheikh Tidiane nu mu tudd Badio Camara mii laa wax, jox ko date ne ko ah comme jàppoo date, man jàpp naa date. Mu dellu dal ci kaw conseil bi ne leen du yéen a war a jàpp date. Am na wala amul? Doog a jàpp datu boppam. Date bam jàpp gaa yi bàyyi, gaa yi bàyyi date bañ jàppoon fekk si ko ci datam moom Macky Sall. Am na wala amul? Loolu la Badio Camara bàyyee ñu fi. Lii la Badio Camara def. Wax naa leen nag al islaamu yajibu maa qablahu, du maa baadahu nag, déedéet, maa qablahu, maa qablahu. Al islaamu yajibu maa qablahu, du maa baadahu. Dama ne nit la mu doon def, fa man jaahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf. Riba bi gën a bon ku koy dunde xëy ñu riba baaxatul nga bàyyi ko, dañ lay nangul. Yàlla ne la nga jëkkoon na la nga jotoon liggéey ca riba yaa ko moom, yaa ko moom. Kon nag di wax ne Abdou Nguer reewande dong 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 ko jàpp ak reewande du moom dong nag. Mais Abdou Sakho def na film noonu keroog, dégg naa keroog wax ju ñaaw. Abdou Aziz Sakho, Abdou Aziz Sakho laa wax, def na fi keroog wax jooju, keroog wax na ko fi keroog, damaa mutoon jot pour tontu ko, waaye def na fi lu mel noonu, wax na fi keroog wax ju ñaaw jëmee ko ci Badio Camara, Abdou Aziz Sakho. Loolu yàggu na parce que li mu wax defe naa yéen ñëpp ko dégg, audio baa ngi ci kaw di wax nag ne defe naa lu normal la ñi nga xam ne ñoom lañ dénk sunum réew ñu taxaw ci ñu mel nii. Suñ demee nag bàyyi élection jubate Sénégal yi tànnaat, waaye bu leen neexee ñu tànn ko Sénégal yi tànn, ñu tànn kooka. Man day laa wax, man laa wax, man day Macky Sall ànd moom 2012, waaye keroog bi ko Sénégal yi tànnee dama ci ànd. Nee naa leen ba 2016 dama ko campagnal jàppale ko ci référendum bu muy wii baak nooba. La muy tekki mooy man lu Sénégal yi dogal Yàlla, parce que damay xam ne lu Sénégal yi dogal Yàlla dogal ko, loolooy la gën ci Sénégal, parce que 51 nangam pour cent, mais loolu du tuuti, loolu tuutiwul de, loolu tuutiwul. Kon mbokk yi loolu rek laa bëggoon a wax, di wax ne am naa yaakaar tey ne booy bi yàgg naa wane reewande, yàgg a wax, waaye ragal naa ne bu demee daañ ko sanctionné, mooy daañ ko garde à vue. La ma gëm mooy li ñu war a def mooy instruction lañ ko yóbbu, yu ubbi ay dossier jëmee ko ci kawam, ndax li mu fi wax bari na, li mu fi defit bari na. Te it lu mel ni li ma yàgg a wax rek moo fi am, mooy bu ko état bi réglé wul, ñi def état bi li ñu doon daañ ko réglé. Leer laa leen wax. Defe naa barki dem président Diomaye wax na ko, président Diomaye defe naa wax na ko barki dem, wax na ko barki dem, mooy wax ju leer nañ. Nit ñi am nañu sañ-sañ, bu fekkee juge bi justice bi ni muy doxee baaxul, am nañ sañ-sañ laaj, ndax kat dañuy fee doxal, dañuy fee teg pour ñu doxal. Am na loo xam ne man mënuma ko, Diomaye sax mënu ko, Sonko mënu ko, ñoom rek ñoo ko mën. Te it dañ leen di fay pour ñu liggéey, dañ leen di fay pour ñu liggéey, waruñu fee nekk bañ di liggéey ba nit ñi di fajal seen bopp. Te am na loo xam ne kat bu continuer nit ñi fajal ko seen bopp, ndax la maam Abdou Aziz daan wax, ku koo xam dañ la da nga defee dañ la permettre jox la autorisation ci deri gor yi lu la neex wax, mais loolu mënut a nekk, mënut a nekk, mënut a nekk.
Nañu nangu li Yàlla dogal, parce que damay wax ne xeex li Yàlla dogal da ngay dem ba selo su bon dagg te du teel Yàlla dogal am na pare. Doo ca man dara. Ñu ngi leen di seer mbokk yi.